Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Ndofène TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte mu rëy jàkkaarloowaat ak yéen comme niñ leen ko doon waxee saa su nekk. Li leen yitteel rek, li leen bégal mooy li ñu yitteel, moo tax saa su nekk dañuy dugg ci fi ñu war a dugg, wan leen liñ leen war a wan, ñu seetaan ko, commentaire ndoo ko, macha Allah, mu bokk jëriñu. Ñoo ngi toogaat ak sëñ Modou Faye Baye Fall, jàmm gën la nekk tableau Xaadim. Képp ko soxla mën nga woote woo ci numéro yi affiché wu ci barre d'écran bi. Tey nag dinañ waxtaanee ponk bu ama am solo, waaye balaa loolu dañ leen di jaajëfal mboolem abonné yi, woy leen di gën a abonné te di bës cloche de notification bi ngir vidéo yi ñu dugal ngeen mën ci jot. Tey seen vidéo yi di ko partagé, macha Allah, njëriñ rek ngeen di ci jële. Ñu bàyyi leen ak sëñ Modou Faye Baye Fall mu def nuyoom, ñu door a dugg ci dëgg-dëgg sujet bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñu bala nga nuyoog mbokki internet yu Ndofène TV.
Waaw sëñ Mamor, maa ngi lay fay te di la nuyu, di la ziar bu baax, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci àdduna bi yëpp Yàlla suñu borom def fi jàmm. Simna fogole seereer fop xeporna ɓino seereer in way simnang te joka tango njal te leya taye i ndakwiiday me i lay teg na fa nuun mbas yéene leerala to tuluuñ na xam-xam. Maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal liggéey bi mu na ma liggéeyal maam mu eggale ko comme ni mu ko bëggee, sëñ Mamor.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral bu am solo boobu noonu. Tey nag comme niñ ko waxee, dañoo fas yéene waxtaanee ponk bu am solo muy tànk yu metti. Yenn saa yi nga gis nit koo xam ni tànkam dafay metti, mu jële ko ci gaañu gaañu. Yenn saa yi ndoxum siti doo ko fay def nit, yenn saa yi ab sedd, yenn saa yi koo xam ne dafa jéggib liggéey, yenn saa yi koo xam ne dañ koo def, mais xeetu tànk yi daal li koy metti bëri na, bëri na, bëri na. Moo tax tey nag ñu fas yéene koo tànn waxtaanee ko mbokki internet yi ngir mu mën leen a jariñ, ak ku mu dal nan ngay def ba mu saafaru, yan tegtal nga ci mën a jox nit ñi, ak ndax ku ñëw fii da nga ko mën a saafaraal yan xeeti tànk yuy metti. Sëñ bi, tànk yu metti nit ñi ñooñu koy jàmbat, sonal na leen surtout mag ñi nag ñooy jàmbat tànk yu metti. Ñu bëggoon jee xam lan mooy saafara si ak lan mooy waral yenn saa yi tànk yi di metti, ak yenn saa yi ngis gone goo xam ni sax amagul sax 25 ans mais dafay jàmbat ay tànk yu metti, sëñ bi.
Waaw sëñ Mamor, waa li nga wax dëgg la, maanaam tànk yu metti dafa bëri ay façon, te it nit ki ay tànkam mooy léppam. Nit bu xasee ñàkk ay tànk rek daanaka lu bëri ñàkk na ko ci àdduna. Gon tànk bokk na ci li nga xamante nii tawatam yombut lu muy dal nit, waaye it yomb na lu muy dal nit. Yaa ngi dégg? Te tey tawatu tànk dafa bëri, du nit ki day ñëw rek ne la sama tànk day metti rek nga dem directement faj ko mu wér. Déedéet.
Nooy def?
Tànk yu metti tam buñ ko waxee, nit ki mën naa dem ba ay tànkam dootut mën a banku, wala dootut mën a lemu. Yaa ngi dégg? Wala dootut mën a tàllalu, wala nit ki dem ba dootut mën a dox te dara du metti ci moom. Kon dañ ko tuddee tànk yu metti rek, mais bëri na ay façon. Nit ki mën naa dem ba dootut mën a dox, wala buy dox day diri ay tànkam te moom du sentir fenn fu tànk yi di méttee. Te ku ko gisit da nga naan ko diw sa tànk yi mbaa mu ngi tane, sa tànk yaa ngi metti, te moom du yëg fuy metti. Nga gis koo xam ne ay tànkam buy metti fii lay commencé ci ndigg li di metti di bañ, oom yi mën nay ruux di jam. Mën naa def itam comme koo xam ne tànk yi day nagam, mën naa def koo xam ne tànk yi day dee, nga xam ne bu jugee day mel ne bu kaata woon boppam sax du yëg ne maanaam moom ci deram la kaata, su ko jara jamono du yëg ne ci kon kooku tànk yi dafa dee. Nga gis koo xam ne tànk yi day bàyyi, maanaam siddi yi day bàyyi, nga xam ne tànk yi bu jugoon boo ko yëkkatoon ba mu taxawit tànk yi day jékki-jékki day bàyyeeku, danaan las. Yaa ngi dégg? Nga gis koo xam ne ay tànkam day metti ba maanaam du ko ñemee teg ci suuf yëkkati ko. Nga gis koo xam ne ay tànkam dañuy nagam ci suufu tànk yi, nga xam ne dina dem ba tey buy dox sax ay dàllam mën naa summeeku te du ko yëg. Xeeti mettit yooyu dafa am. Waaye mettitu tànk li koy sabab ci nit dafa bëri. Bu dee ki nga xam ne ay tànkam day jam di jam, maanaam mel ne luy fet feti comme ay sànqaleñ ñoo ciy dox, kooku ñaare ngelaw mën na koy def. Ngelaw, ki nga xam ne tànk yi day mel ne luy fet feti di jam, kooku ngelaw mën na ko def, maanaam mën na koo téye, maanaam dootul mën a dox. Ngelaw boobu nag ñaare koo gis mu ñëw ci ay tànkam xamal ne ci jëmmam la njëkke, maanaam tànk saa yu ko ngelaw téye xamal ne ci kaw la njëkke. Su njëkkewee ci kaw, Sénégal fii nii boo xoolee nit ñi ñëpp daanaka benn jàngoro bi ñoo koy bokk, lu ci ëpp ñëpp daanaka ñoo bokk benn jàngoro bi. Ndax li koy tege fii nii ci réew mi, bu dee jàngoro boo xam ne hôpital mënu koo gis wala hôpital mënu koo faj, sénégalais yi ñoo ko bokkule, mooy ngelaw. Am na jinne yoo xam ne dañuy tege tawat, dañ lay dugal ngelaw teg la tawat pour yàqal la.
Yàqal la sa àdduna, moo xam ci wàllu am-am, moo xam ci wàllu gàllankooru mbiru àdduna ak yooyu yëpp, xeet yu demee ni ko noonu, wala ci sa njaboot ak yooyu. Yooyu nag bu la tegee ngelaw, boo demee ba toll ci 50 at jëm kaw, day génn ci yow, mais buy génn ci yow da lay bàyyee ay mettitu tànk. Te ngelaw yooyu bëri na ñum dajee ci ñoom, bëri na nit ñoo xam ne ngelaw yooyu dafa dajee ci ñoom. Yaa ngi comprendre? Léegi bu dee ngelaw boobu nag, boo toogee xaar ko ba muy génn ci say tànk, dalay bàyyee mettitu tànk. Man ngaa jékki-jékki sa tànk yi di ruux, di mel ne luy fet-feti, wala sa tànk yi booy dox da nga koy diri, nga xam ne foo jaar nit ñi dinañ xam ne fii nga jaar nit a fi jaar, mais da ngay diri sa tànk yi, du am marqué comme nit ki joggi ñoo xam ne lii tànk la. Déedéet, da ngay diri sa tànk yi. Noonu lay def. Bu dee ki nga xam ne siti mooy metti tànk yi, kooku tànk yi mën nay tàng. Mën nay tàng di ruux. Te bu dee xesan, bu ko deen wokk sax du xam fi muy xesanee. Loolu siti da koy faral di def.
Ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti, waaw. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Bu dee ki nga xamante ne ni maanaam kii hémorroïde moo ko def mettitu tànk, ci ndigg li lay commencé.
Hémorroïde.
Waaw, ndigg li mooy metti, fii mooy bañ. Nga xam ne buy demee dina dem ba mooco yi tànk bi, fi tànk bi di dugg di korosante ak mooco mi jëm nii ci ndigg li mooy bañ, mooy metti di mel ne luy tàng. Loolu hémorroïde da koy faral di def nit ki. Mën na dem ba téye la, nga xam ne fii la say tànk di, au lieu que tànk yi fii di metti, mais tànk yi fii lay mettee. Loolu hémorroïde da koy def.
Hémorroïde.
Waaw, bu dee ki nga xamante ne maanaam problème mu yax la, problème mu yax, maanaam nit ki nga xam ne comme ñu ne nit dafa yor sedd wala napp, loolu séeréer naan o napp wala yooyu mën naa nekk li nga xam ne day jàpp sa oom yi, oom yi mel ne luy guux comme saaru ndox, wala tànk yi ci suuf fii mel ne luy guux ay saaru ndox di bañ. Nga xam ne boo koy bës da ngay gis ne sa der bi day mel ne peau bi day commencé di dee. Comprendre nga xam ne tey mën na jékki-jékki mel ne lu rees, sa der bi ras, nga xam ne day lakk, day ñuul. Kooku yooyu mën na koy def. Bu dee ki nga xam ne dafa jóggi liggéey, tànk yi di metti, kooku tànk yi buy metti day mel ne dañ ciy jam ay puso, day saf. Yaa ngi dégg? Wala tànk yi di sadd, di sadd guux, guux ndox. Léegi sadd ba pare guux ndox di jam. Yaa ngi dégg? Wala mën naa dem ba soppaliku def ay taab wala mu def ay góom. Kooku liggéey day def loolu ñaare.
Day def loolu.
Waaw, kon tànk yu metti dafa bëri ay façon. Bu dee nag tubaab, xam nga am na tubaab yoo xam ni ñuy woowee mettitu tànk ak ñun koy woowee du benn. Kon ki nga xam ne mettitu tànk bi comme yu ki mel ne li ñuy wax ay arthrose, ay problème mu nerf, problème mu yooyu yëpp, bu demee ba dal nit ki, nga xam ne tubaab bi xool na ba xam ne lii la, su fekkee ne loolu la te lu wér la, ñoom buñ ko fajee day wér. Mais bu fekkee du loolu yii ma la wax la, da ngay dem ci ñi nga xam ne ñoo yor fajum olof, nga dem ci ñoom ñu faj la nga wér, ndax yii ma la wax day tege feebar. Yaa ngi dégg? Te lu wér la.
Mais ki nga xam
Saytaane day tege feebar, jinne day tege feebar, liggéey day tege feebaru tànk. Yaa ngi dégg?
Mais ki nga xamante ni si dafa jékki-jékki maanaam gis tànkam di neew yi, maanaam sentir fu mu jógee liggéey, wala bu xool mu dem ci sëriñ si ñu xoolal ko ne ko dub liggéey, mais gis na ni tànk bi day neewi neewi rek, lan mooy waral yu mel noonu?
Xam nga tey dafa am xeet yoo xam ne bu dalee nit ki day am lu muy muuroo. Moo tax affaire sëriñ dafa compliqué. Tey mu ngi mel ne tey ni ma la ko mën a waxee, dinañ ci mas a ñëw. Xam nga tey sa takk ndeer bi yaa ngi koy gis. Di nga gis lii xam ne takk ndeer la, waaye soo ne woon béret bëgg koo jàpp doo ko fa fekk. Comprendre nga? Affaire sëriñ noonu la demee, mooy dafa compliqué. Compliqué yi mooy léeg-léeg dara dal la, nga dem ci 100 sëriñ ñu xoolal la ko ne la nangam la, ñoom ñëpp ñu maase ne ci nangam la, te buñ la fajee doo wér, boo fajoo doo wér. Xam nga loolu lu koy waral? Day fekk lu ëpp doole xam-xamu sëriñ yooyu deg ko loolu ba pare muuree ko loolu. Su ko muurewee loolu, yow loolu rek ngay gis, mais li sabab mbir mi yow doo ko gis bu fekkee sa xam-xam xóotut wala yoroo xam-xam bu mën a génne loolu. Léegi nag boo yoree xam-xam bu xóot day yomb ci yow. Boo xoolee tak gis ne lii lii la, mais di nga gis ne lii am na lu lalu ci biir loo xam ne moo def lii pour képp koy, ndax nit dina feebar topp sëriñ sëpp ba mu daj nga leen di wër pour faju. Yaa ngi comprendre? Te doo gis résultat. Fekk na yow am na lu la baare, lu baare sëriñ soosu pour ñu gis loolu. Loolu nag day nekk sëriñ boo xam ne ku am bopp la, am xam-xam, xam itam ki lan moo ko teg lii. Feek loolu deñut, garab gu la nit man di jox, même bu dee doonee garabam la day faj loolu, doo wér. Léegi nag bu nit ki dindil la rek yow da ngay gaaw wér. Moo waral ñu naan sëriñ diw ni mu aay wala sëriñ diw du nit, fekk na nit la de, dafa xam li muy def.
Xam itam lii lan mooy sabab bi mu def ko mu deñ. Loolu mooy dëgg. Moo tax nit ki du làmbatu. Bu dee affaire sëriñ, làmbatu amu ci. Mooy da ngay gis nit ki xam, da ngay gis nit ñi rek ci jëmmam rek, gis deram, xam kii ban façon feebar moo ko dal. Yaa ngi dégg? Gis yaramam rek, xam ban façon feebar moo ko dal. Même nit ki bu wéree itam, boo ko gisee di nga xam ne kii wér na. Nga gis nit ku feebar, nga xam ne kii wér ni ngay gisee nit jàkkaarloo, nga xam ne kii dafa am lu mu àndal, wala dafa am jinne, wala dafa am lu ko dugg, wala dafa am ni sëriñ day dem ba tollu foofu. Nga xam ne da ngay gis nit ki takk waxu la soxlaam sax, nga xam ne kii lii mu ngi ci moom, mais ak maandu moo lay may ba doo ci sañ a wax, da ngay noppi ba mu expliquer la boppam. Waaw.
Mais am na ñoo xam ne seen tànk dafay metti, mais metti bi moom mi ngi ko jëmale ci boo bàyyee mu wàcc. Mais moom daal bu nekkee ci kaw da ngay am jàmm, mais bu jëmee suuf rek maanaam sa jàmm day jeex. Lan mooy waral ju mel noonu tam?
Waaw, mooy li ma la wax léegi. Comme tey jii boo toogee wàcce tànk bi, boo yooree tànk bi rek day mel ne tànk bi li commencé fii day mel ne day am dangar juy wàcc wuti suuf, nga xam ne doo nangu sa tànk bi tege ci suuf. Loolu liggéey mën na koo def, waaye comme si itam ngelaw mën na koo def. Yaa ngi dégg? Noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Ñaar yooyu da koy faral di def.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, jërë ngeen jëf internet yi, dégg ngeen ko kon ci leeral yu am solo yooyu. Képp ko soxla mën nga woote ci numéro yi. Sëriñ bi.
Léegi nag tànk bu dalee nit ki, nga dem ba nekk mag, mu dal la ci côté yooyu. Xam nga am na mag ñoo xam ne seen tànk, waaye mag mi nga xam ne ay tànkam mag moo ko téye, kooku du yëg benn métit. Du yëg métit.
Nga xam ne daa magee rek.
Daa magee, du yëg métit. Waaye tànk yi day taxaw, maanaam dootul am kàttanu téye ko moom. Kooku mag la, kenn mënu koo faj. Wala boog man mënuma koo faj. Waaye bu dee mag mi nga xam ne day yëg ne moom ay tànkam day metti, wala yëg na ci benn effet ci luy metti, kooku mënees na koo faj ba mu ànd ak sagoom ci ay tànkam. Te tànk yuy metti ak bu mën a doon, bu la ko nit ki di faj, bu fekkee ne mën na ko dëgg. Xam ba tey am na mala yi ñuy lekk, am na ci yoo xam ne seeni yax lu ko gën a gaaw ci faji tànk Yàlla sàkk ko, gisaguma ko.
Yi ñuy lekk ñun.
Waaw, mala yi. Seeni yax, am na ci yax yoo xam ne boo ko jëlee ci ñoom, boole ko li nga koy booleel, képp ku tànkam di metti ak façon tànk mettitu tànk bu mu doon, su ko diwee ba bët set rek day yëg ne tànk yi wér nañ, tànk yi day wér. Su ñëwee itam, bu dee tànk yu ñu war a mocc la, boo ko moccee ci sensé ci ngay xam ne lii dina wér wala du wér. Ndax booy mocc tànk, bu fekkee da nga ko man ngay mocc, da nga yëg ngelaw bi ni muy génnee, wala tooke ji ni muy génnee, wala feebar bi ni muy génnee. Yaa ngi dégg? Bu dee tànk yoo xam ne ngelaw moo ko def, wala saytaane moo ko def, wala tànk yoo xam ne tooke moo tax tànk yi di metti, yooyu bu ñëwee ci sensé da ngay mocc boroomam. Moo tax ma ne la xam-xam da ngay ràññee. Léegi yooyu yu ñuy mocc la, nga xam ne day dañ ci sensé, nga xam ne yow mi koy mocc sax di nga yëg tooke ji ni muy duggee ci sa yaram, yow sëriñ bi, nga xam ne lii moo ko waral.
Moo ko waral.
Bu dee ki nga xam ne siti mooy metti ay tànkam, soo ko doon mocc fii ba déwén du wér, foog nga jox ko luy faj siti mu wér. Bu dee ki nga xam ne liggéey moo tax ay tànkam di metti, soo ko doon mocc wala nga koy jox ay garab yu muy naan fii ba suba du wér, da nga koy sangat mu deñ.
Mu deñ.
Waaw.
Mais tànk yi metti dees na ko doon, wala ko xam ni dañ naan diw de tànkam yi ci baayam la ko jëlee wala ci yaayam, tànk yaayam moo daan metti, moom mu doon ko.
Waaw, xam nga Sénégal moom dañoo bëgg baatu ndono. Baatu ndono dañ ko bëgg. Waaye nit léeg-léeg nga doon loo xam ne sa baay du ko doon, waaye nga doon loo xam ne sa yaay du ko doon. Yaa ngi dégg? Waaye nag li tax ñuy wax ndono, mu ngi mel ne yow nii nga nekkee caméraman rek, sa doom mën naa ñëw tey ji nekk ab sëriñu daara, fekk topput yow li nga toppoon. Kooku lan la doon ci yow?
Mais am na feebar yoo xam ne am na feebar yoo xam ne
Léegi sa doom ñëw jàng métier caméra, wala mu ñëw ne day doon caméra bi te jàngu ko, xam nga du ko man. Doonte don am na don. Nit ki ñëw dara rek man loo xam ne jàngu ko day am, mais nag loolu bëriwut ci yu muy am ci yeneen xeeti seen xeeti métier yi. Mais ndonn feebar, ñu ne diw xeet bi dañuy gudd fan, wala xeet bi dañuy nangam, wala xeet bi, loolu niñ koy tuddee mooy genre gaaf rek, liñ naan tombe waral ay gaaf, loolu day faral di am. Mais nit ki mën ngaa ñëw sa tànk di metti, fekk sa tànk yaay musta metti, wala nga ñëw sa tànk di metti, fekk sa tànki baay musta metti, nga ñëw sa tànki baay daan metti, say tànk méttiwut. Mais feebar feebar la. Man noonu lay àttee, mooy ku feebar te xamoo li la dal, mënoo koo fajal sa bopp, demal ci ku la tane mu fajal la ko. Man noonu lay àttee, mais bugguma di wax ci loo xam ne maîtriser ma ko wala leeruma.
Mais tànk bu am góomu robaale nag, boo xam ne dafa am góomu robaale, góom bi daal.
Góomu robaale amul, góom buñ munta faj, ki koy faj mënu koo faj moo am.
Mais boobu lañ tudd góomu robaale.
Waaw, daa dem ba fekk dafa dajeeku te ku ko mën a faj. Mais da ngay gis ku yor ab góom 20 at ñëw ci nit mu fajal la ko ci 3 fan. Am déet?
Góomu robaale gars yi gëm nañ ko nag.
Non de, néew ma la amul de, néew ma la gëmuñu ko. Dama ne la.
Gëm nañ ko daal.
Dama ne la. Feebar bu xas dal nit laa la wax.
Te nga daje ki ko war a faj, da ngay wér. Xam nga ne nit mën naa am natt boo xam ne li gars yi di wax ne bu sa ndey liggéeyu doo dajeeg wàlliwu ba mu lay ñaanal. Loolu it da ciy am. Mooy que ne li nga yor soo gisut ku la ci tane du wér. Xam nga ni dina dem ci 100 sëriñ ñu ñaanal la ñoom ñëpp, la nga ñaan lu du nangu. Nga dem ci benn sëriñ mu ñaan la nga nangu. Fekk na yow ñi nga dem ñëpp dañoo yorul sa garab wala dañ laa wërta ñaanal, wala mën nga dem ci 100 sëriñ te 100 sëriñ yooyu xamuñu dara. Nga dem ci benn nit la nga doon saafara nga naan lii du sotti, mu yomb ci yow lool mu sotti. Mbir mi noonu la demee, mais xam-xam bi lu am la te lu wér la. Mais nag daje li lay dal yow nit ki natt boobu, est-ce que suñu boroom namm na koo teggi ci jamono yooyu, wala ñi la suñu boroom booleel, est-ce que yow ñi nga dem ñooñu noonu ñoo war a teggi natt boobu la suñu boroom teg? Te suñu boroom saa yu la teggee nattu dina ko teggi. Te bu koy teggi am na ci yoo xam ne ci loxoy doomu aadama la koy jaarale. Noonu rek la demee, waaw.
Mais sëriñ bi nga xamante ni si dafa amee tànk boo xam ne dafay neewi, moo xam dañ koo liggéey wala leneen dal ko wala ngelaw, mu doon hôpital ñu opéré ko yooyu ba tànk ba mujjee am jafe-jafe, ndax bu ñëwee ci yow da nga am noo jëflanteeg moom?
Xam nga hôpital lu mu xas opéré, damaa jàpp ne bu fekkee dugg na ci wàllum opéré, dafa xas xam lu tax mu opéré ko. Te nag liggéeyu sëriñ ñaare, lépp lu hôpital xas dugg ba xas ko opéré, ah ñaare man duma ko laal.
Non, mën nañoo gis tànk mu neewi nii rek ñu yaakaar dara ne.
Waaw, mooy li ma la xam nga yaakaar moom du xam-xam. Man moom jàpp mën a yaakaar xam-xam la. Damay jàpp ne nit ki lu mu def rek ci xam-xam la ko teg, waaye foog naa yaakaar naa moom man du ma dox ci yooyu. Waaw.
Kon daal ku tànkam di metti ba mu dem hôpital moom, bu ñëwee fii ba hôpital yàqu amatoo moom affaire yow.
Déedéet, xam nga hôpital lu mu xas dugg, maanaam nit ñi nag kaay ma xamal de, balaa ñoo dem ci sëriñ si, ndax ñun respecté wuñ ñu nag.
Ah di respecté nañ.
Non, respecté gi mooy respecté wuñ ñu gi mooy balaa ñoo ñëw ci ñun de ku fi feebar da ngay dégg ñu ne demal hôpital. Léegi boo demee hôpital nag ba wër hôpital yi Sénégal yépp ba mu daj ba sa xaalis jeex, wala ba nga dem ba yoratoo dara te mu wóor ne mënuñ laa faj te wéroo, nga doog di dem nag ne xaaral ma dem ci maaman yi. Xam nga ñun sax maaman lañ ñu tudde.
Moo tax nag ñu respecté leen parce que nee nañ yéen a man.
Déedéet, maaman xam nga baat ba baat la boo xam ne ñoom jubluwuñ ci jubluwaay boobu sax jubluwuñ ko ci.
Li ci jublu.
Ah, sa baatu saboote rek. Mais boo demee ci ku ki ngay jàpp ne nag maay maaman bi ba dem ca moom ba mu wan la lu leer naññi, di nga xam ne kii moom man na. Yaa ngi dégg? Waaye nit ñi moom balaa ñoo ñëw sëriñ si dañoo wër ba sonn. Léegi nag la des mooy sëriñ si dañoo war a am fulla ci seen bopp, xam ne li ñu yor or la ak jamaa, ñu fonk ko, respecté seen bopp te bàyyi affaire u ñàkk fayda. Yaa ngi dégg?
Affaire ñàkk fayda yéen sëñ bi nag.
Non, dafa bëri. Non, dafa bëri nga naan ma affaire ñàkk fayda yan. Sëriñ si ñu ci bëri ñoo gën a ñàkk fayda fii.
Non déedéet, sëriñ si am nañ fayda nag, parce que ñoom boo wëree ba ñëw moom nañ la laaj xaalis boo xam ni fii gis naa fi kuy seete 60 000, am ñuy seete 200 000, am ñuy.
Waaw, loolu kenn am na ñoo xam ne duñ laaj dara. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne duñu laaj dara. Kenn ku ci nekk daal la ngay def yaa xam la tax nga koy def, waaye lu mën a doon daal li nit mënal morom ji mooy lépp looy def teg ko ci dëgg ak fulla ak fayda, na nekk lu wér te nga jublu ci jubluwaay bu baax. Ko mu neex bu la neexee sax nga ne 1 million laay seete, yaa xam. Yaa xam ak comme ni ko gars yi di waxee, yaa xam la say rawaan laaj nga def loolu.
Seetu un mille, seetu 60 000, sëñ bi daa bëri nag.
Ah, man daal waxuma ne bëri na wala waxuma ne bëri ci ki mu bëri mooy ci ki ko joxe, waaye ki ko joxe gut bëri wut ci moom.
Yow doo ko def.
Déedéet, xamoo lu may def nag, man lu nekk laay def.
Seetu 60 000 moom dégg nga moom ku ni man sëñ Modou Faye seetale na ma 60 000.
Déggoo ma ne la kenn ku ci nekk la ngay def. Wax rek lañ man pour nit ñi dégg xam ne lii am na, waaye nit itam ci lépp looy dugg na nekk lu la jaral. Xam nga nit ki joxe xaalisam mu jaral ko moom, loolu moom la engagé. Ki mu koy jox itam, ki la ko jox comme da koo jaral, yow itam amal ngor gu toll ne defal ko la mu bëgg. Soo amul ngor gu toll ne defal ko la mu bëgg, ka la ko jox moom def na la ko war, waaye yow itam def nga loo xam ne waru la bu fekkee defaloo ko dëgg. Loolu rek moo am.
Gars yi nag nee nañ sëriñ si ñu bëri ci seet gi la ñuy arnaqué nit ñi, parce que bu fekkee yow leer nañ da ngay ñëw ñu xool xam ne yow yoroo ñaar dërëm, ñu laaj la seetu 60 000 nga jox leen ko, góorgóorlu lijjanti ba am ko. Boo ñëwee bañ seetal la, moo xam gis nañ la am gisuñ la, boo ne leen ah bëgg naa nga ñaanal ma ci lii, dañ lay laaj loo xam ne yow fa ngay jaaree daw fekk récupéré nañ 60 millions nag.
Waaw, du hôpital a ngi ne da ngay dem def analyse 60 000, ñu analyse la ne la gisuñu feebar te duñ la delloo dara.
Non déet, non hôpital moom boo fay
wax déet.
Hôpital moom, hôpital booy dem da ngay def analyse xaar résultat yi, résultat yi moom ala kulli haal dina génn. Da ngay ñëw kay nga ñor feebar mu ne du feebar booba.
Déggoo li ma la wax. Gis naa ñu fay ay analyse te ñu leen gisuñu feebar, te nit ki moom dem ba defi hôpital analyse, moom mu ngi yëg métit ci yaram, te bu demee ci sëriñ, sëriñ bi génneel ko feebar bi. Man yor naa garab goo xam ne boo feebaree ba hôpital yi gisuñu feebar bi nga yor, Sëriñ sëpp gisuñu ko. Man yor naa garab boo xam ne boo ko naanee 7 fan nga koy naan, boo delsee sa feebar damay xam fu mu nekk. Waaw, kon xam-xam am na, te garab lu nekk la man, xam-xam itam lu nekk la man. Waaw, ok.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral yu am solo yooyu. Foofu la ñuy jaare nag daal di dugg ci deuxième partie bi, comme niñ ko daan defee saa su nekk. Suñu émission yi mujj, sëñ bi, ci affaire góor jigéen yi lañ doon wax. Léegi nga sasoon ci sëriñ si nag ni nañ jug ci góor jigéen yi, ndax fi mu ne nii moo aag comme xalifa yu bëri saña nan.
Non, aagu ju ne neel nit ñee ko aagal.
Non déedéet, dañoo àgg moom, dañoo àgg moom. Ñoom moom fi mu ne instant bi kenn seenu àgg kenn mënu leen koo bañal, parce que aaga tax ñu nekk ànd sàmm jikko yi collectif yu bëri ñëw ni leen lii ngeen bëgg du fi amee, parce que bu fekkoon nañ ko yemale ci seen biir ñu mën a wax ne aaguñ, mais fi instant bi dañoo toll ci imposé ko àdduna bi yëpp, réew bu nekk dem ci, moo tax ñu ne ñoo àgg. Léegi nag biñ ci waxee, ñun gis nañ fan yi benn góor jigéen génn tuumaal ab sëriñ akub imaam nag. Kooku sëriñ sale war a liggéey góor jigéen yi nga ñu ba wala ñu faatu, moom kenn la ci jël tuumaal ko, tuumaalaale ab imaam boo xam ne day waaraate boobu. Léegi loolu garaaw na nag.
Passé na garaaw.
Waaw, garaaw na nag.
Non, doy na waar. Moo tax Sénégal gii ñu nekk nii, ku yebu rek xaar sa bis wala nga nekk ci lu leer nañ ñi.
Ndax lan?
Ah, Sénégal fi mu nekk nii, sëñ bi, la ma fi waxoon rek comme fitti gu mbër sànni, man lu ma wax boo doxee tuuti rek nga teg ci sa bët. Nit ñi dañ ko dul bàyyi xel nag, parce que nit ñi bugguñu koy wax dëgg. Émission bii ñu mujj def avant lii nga may laaj nii, lan laa waxoon? Na sëriñ si jóg ci góor jigéen ñi, bu fekkee xam-xam bi ñuy woote ci internet bi dëgg la.
Liggéey leen ñu ba wala
liggéey leen ñu ba wax ji ñu ba wala ñu dee.
Waaw.
Motagut semaine yaakaar naa.
Léegi
ñu ne dal nañ ci kaw sëriñ si. Yaa ngi dégg? Mais yooyu yëpp man sama yoon nekku ci, du ma ci wax. Xamul tax?
Ah, doo sëriñ nag, ci sëriñ si nga bokk di.
Non, man du ma sëriñ, waaye man damaa jàpp ne ki woote woo ne ab sëriñ la, ne da ngaa am xam-xam, di tàggatal ay nit seeni rawxaan ci comme niñ koy waxee ñoom. Nit di la fay xaalis nga koy tàggatal ay rawxaanam. Nit di la fay xaalis nga koy ñaanal pour mu yokk, te loolu lépp ci affaire baatin la. Mooy sëriñ boo xam ne da ngaa yor rawxaan yu leer naññ, ak sëriñ boo xam ne da ngaa yor ay jinne yu leer naññ, wala sëriñ boo xam ne da ngaa yor xam-xam bu leer naññ dong moo sañ a taxaw wax loolu. Ki sañ a taxaw wax loolu nag, boo yaakaarut sa bopp ci sa bopp lu dul dox luñ la waxal nga yóbbuwaate police ak di weddi, ah, ak di waat ak di dugg ci lu kenn xamut, war ngaa seetaat sa bopp.
Ah, mais
nit ñi itam war nañ laa yedd. Ci ñëpp nag laay wax.
Est-ce que yaakaaru ni yoon dafay nekkal ñëpp rek mu ni muy bañ a Wala mu am ñeewante jëflante.
Non, du affaire yoon. Non, am na loo xam ne yoon du ko lijjanti. Li tax ma ne la am na loo xam ne yoon du ko lijjanti mooy li ma la waxoon léegi ci hôpital bi. Nit da ngay dem hôpital ñu xool ni la feebaroo. Sëriñ itam am na loo xam ne yoon moo koy lijjanti, am na loo xam ne yoon du ko lijjanti. Sa mbirum bopp li nga woote woo yaa koy lijjanti.
Est-ce que du ñeewante gi rek jàpp ni fee moo gën a oyof daal ci kim ko seqal?
Xam nga, dama réew mi fii dafa neexut a waxe, te man dama bugg chaque jour yii sax yaa ma ciy dugal, mais man bugguma sax, ndax man su may wax damay wax li nga xam ne moo nekk ci man, ak su ma wéetoon sama néeg la may waxtaan ak samay nit, loolu laay wax, parce que man noonu la may suñu borom bindee. Mais fii sëriñ yi moom ñaar yi dal na leen, am na ci sëriñ ñoo xam ne lii dal na leen. Ay góor jigéen lañ wala yëfi góor jigéen la ñuy jëf, maanaam jëfi góor jigéen la ñuy jëf.
Ñu nag taxawal député yi nga ko fi jiiñoon, tey nga jiiñ ko sëriñ si, ma am lu tax lool sëriñ si.
Waaw.
Lu waral lool?
Jëfi góor jigéen la ñuy jëf wala ñu nekk ay góor jigéen, ñoom ñëpp benn lobby lañ, parce que benn nit da ngay am fulla, am fayda. Fii ñaata nit ñoo fi nekk? Internet bi ñaata sëriñ nga fi gis?
Bëri nan. Bëri nan.
Nit ku fi wone ñàkk fayda wala nga wone fi ak wayadi wala ngay dugg ci loo wër te dugg, ab sëriñ da ngaa war ci yam ci yëfi sëriñ, mais day am lobby yoo xam ne da nga fay boole sa bopp dugg fa. Mooy tey théâtre kat yi ak woykat yi nga xam ne li nga war a séq ak ñoom mooy ñu am soxla ñëw ci yow, nga ñaanal leen, ñu fay la nga dem, ñu dem, wala nga ñaanal leen te Yàlla tax ñu dem nga dem. Mais doo koy def, dañ fay nekk di photo ak ñoom, di toog ak ñoom, di fréquenter ak ñoom, di ànd ak ñoom ci seeni oto, di leen neexal, di leen fayal courant, di leen fayal ndox, di leen propagande. Pour lan? Àqa ji ñoo àqa jooju rek mooy këpp seen kaw. Mooy léegi nag nit ki nga xam ne nit ku siiw la, moo xam woykat, moo xam mbëru làmb, yàgg naa ko fee wax, mooy xam théâtre kat. Léegi yow théâtre kat boobu dafa am carrière bu mu def ci àddunaam, moo xam la tax mu nekk ci. Mbërum làmb bi moo xam la mu nekk, mu lu tax mu nekk ci. Kenn ku ci nekk àdduna bi yaay xool la la engagé nga nekk ci. Léegi yow nga engagé wu ne ab sëriñ nga, yow au lieu que nga yam ci affaire sëriñ, ñooñu ñëw di la soxla nga ñaanal leen wala nga leen ñaanaluma leen, bañ a séq ak ñoom dara, mais doo ko def. Ñoom dafa am lu ñu liggéey ci seen carrière ba Sénégal yépp naw leen, topp leen, ñi am ay fans, ñi am ay nit ñoo xam dañ leen a bëgg, am ay boromi alal yu nekk seen ginnaaw. Léegi yow nga bëgg tur boobu ci ñoom tax nga bootu ci seen ginnaaw.
Te ñoom ñu ci bëri yoruñu dara, dañuy mas, dañuy kii nii rek, sutura Yàlla, ñun ñëpp kenn yorul dara. Léegi nag yow sëriñ bi nga dajale ay alali jàmbur yoo xam ne dañ laa ñaanloo, xëy na amaana sax ñaan nga mën naa am nanguwut, muy man muy sama morom. Yaa ngi dégg, nga dajale ko au lieu que nga nekk ci ñoom seeni yitte, mais doo ko def, da ngay dajale xaalis boobu ba mu bëri, nga wëlbati ko di woo ay mbëri làmb, ay woykat, ay musicien ak ay fecckat di leen ko may. Ñooña xam sa biir, xam sa bitti, xam li ngay dund, xam li ngay def. Fii sëriñ yi noonu la gars yi di yàqee seen der yi. Sëñ diw du dara, def na nangam, def na nangam, te fekk yaa ko séq ak ñoom. Ñooña nag ñooy wëlbati bu ñu demee ba mënatuñoo am ci yow lañ daan am ci yow, wala mënatuñ laa jot téléphone, parce que la nga bëggoon ci ñoom am nga ko pare, wala amoo ko, wala yoratoo loo leen jox, wala bëggatoo leen a jox, parce que la nga bëggoon am nga ko. Léegi nag ñooña ñooy wëlbati ko sa vie privée yi ñu amoon yëpp, ñu jël ko ne ko tànjang ci mbedd mi, nga wëlbati ko di wër di waat ak di def ay affaire yu ñàkk jom ak ay affaire yu ñàkk fayda. Léegi sëriñ buy def loolu dañ ko war a bàyyi. Gis nga sëriñ yi dañoo war a nekk ay nante, nekk ay nit. Yaa ngi dégg, bëgg am amu àdduna bu mu la tax a dugg ak nit ki ci loo xamante ni ëllëg lii jàngatoo ko ba xam lu mu lay jural. Yaa ngi dégg? Mais ay da ngay gis tey ay sëriñ yoo xam ne dañuy nekk fi xasante ba mu neex leen, suba ñu nekk fee di taggante. Léegi dañuy dem ba nit ñi dootuñu respecté, parce que duñu xam yow yéen ban façon nit ngeen, duñu xam yéen lan ngeen doon ci àdduna bi. Comprendre nga? Léegi nag benn góor jigéen jóge fa la ñëw dal seen kaw, wax ko, wax la lu la neex, ba pare nekk ci jàmmam, parce que xam na ne amoo xam-xam, xam na ne mënuloo ko dara.
Est-ce que yërëmu ko rek?
Sëñ bi, bu fekkoon yërmande, yow yërmande rek doo ci wax, da ngay toog sa ruq, doo ci wax, da ngay maandu noppi di ko seetaan. Yaa ngi dégg? Xanaa wooj amatut wooj.
Mais ñi lay
Wooj de, dama lay laaj, wooj amatut?
Mën naa am, am na de.
Ah.
Ñi lay seetaan.
Léegi nit bu nekkee réew ma waxal la dara, ah, da nga koy wooj mu ñëw fekk si la Sénégal.
Nga réglé ko moom.
Waaw.
Mais génn wedd gi, est-ce que.
Dégg, est-ce que dégg nga li ma la wax?
Ah.
Da nga koy wooj mu ñëw fekk si la Sénégal. Bu la fekk see Sénégal ba pare, au lieu que ngay muy ñëw ci yow di baaloog ngay gisanteeg nangam de, parce que fii léegi ay scénario dafay bëri. Moo tax man sax ni nga may gis nii, sama dëgg rek laa lay wax. Émission bii lu ma ciy wax lu ne dëgg la ci man. Xam nga li nekk ci man mooy man Sénégal léegi dañoo bëri lu ñuy bind ay scénario.
Ay film.
Waaw, bind ay scénario, teg benn palaane nañ ko defee nii parce que nangam ak i nangam, ba pare ñu nekk ca di wax.
Ah, tëgg diil daal.
Tëgg benn diil, bind ay scénario, xam nga, comme waaw, comme yaa ko wax, comme ay buzz ak yooyu. Néew ma nag coow li loolu lépp moom la, mais dama ne daf fee bëri. Moo tax daanaka léegi da ngay dem ba yow bu mbir xewee sax doo ci bëgg a wax, parce que doo xam lu mu doon, doo xam lu muy niru. Yaa ngi dégg? Bu yooyu amee ba pare, beneen ba ca tege mooy da ngay gis yéen seen site internet yi, daanaa fi gis ay site yoo xamante ne nii, yaa ngi dégg, dañ daan dal ci ay sëriñ, sëriñ yooyu yóbbu leen police, ñu baal leen ak bu ñëwaatee lu baax la ñuy wax ci sëriñ boobu. Loolu ak ñàkk jom la ak fumiste. Yenn, waaw, yenn ay man xam naa ci ñu bëri. Gis naa fi benn théâtre kat boo xam ne fan yële la dal ci benn sëriñ, sëriñ bi yóbbu ko police, mu baalu sëriñ bi àq pare, léegi moom lu baax lay wax ci sëriñ bi. Même coow li dégg naa ko ci muy wax, mais ci kii la dal, ku jigéen ki. Di ko wax lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Xam nga lu ma la expliqué moo tax.
Noonu ku jigéen ki.
Nit ñi benn amuñu fit, wala amuñu jom, wala ay naafiq lañ, wala ay saytaane lañ. Loolu moo bëri ci réew mi léegi te nit ñi duñ ko wax. Gis nga, nit da ngay nite. Man yii sax xëy na man dem naa sax ba bokk ci, mooy yaa ngi bokk ci ñiy wax, waaye damaa woote woo sama bopp ab sëriñ, nekk ci internet bi comme ñoom niñ ci nekk. Mais man ñaanuma Yàlla nit yàpp ab sëriñ jaare ko ci man, ñaanuma Yàlla séq ceeg nit loo xamante ne nii lu ñaaw la. Yaa ngi dégg? Ab ñaankat laa itam, damay faj. Képp ku may séqal itam am naa yéene jëfal la lu baax, am naa yéene it la may def ma teg ko ci xam-xam bu wér naññ. Mais nag doguwuma ne képp ku ma faj wala ku ma ñaanal la nga bëgg ci man da nga koy am. Soo ko amul ci man itam ba woo ma ne ma ah man kat sëñ bi li ma la doon sant awma ko ci yow, man am naa ngoruk la nga ma joxoon ma yëkkati ko delloo la ko. Ndax du ma Yàlla. Du ma Yàlla. Xam-xam laa yor rek boo xam ne war naa ko jëfandikoo, ma koy jëfandikoo. Mais nag nit ki boo dugalee ci bopp sa bopp ci yenn gaam yi ba pare ba yenn yi fekk la ci, na nga am maîtrise mën a gérer sa bopp. Comprendre nga? Te sëriñ si nga xam ne dañuy doog di fël di dugg ci ñaan ak yooyu, nañu moytu yii. Mooy ay woo ay nit ñu lay defal kereel ay bës, ñi naan la yaa fi man, ñi naan la di la sinap, naan la yow yaa gën a aay sëñ bi yow. Léegi nag yow ki lay sinap gëmu la, parce que boo ko joxee garab bu génnee fii day sànni garab gi, jël xaalis bi dugal ci poosam, ba pare ne sëñ bi xamul dara.
Xaalis dong mu fa yóbbu. Loolu lépp sinapkat yeeg ñëpp dañ koy def. Man xam naa ci ay nit ñuy def loolu.
Sinapeur.
Waaw, yaa ngi dégg. Kon nit ki lépp looy def nga jàpp ne yow sa sinap bii nii lu baax la. Kon yéeneel sa aw askan sa jàmm ci sa téléphone bi nga yaakaar ne ci ngay tedd, parce que boo ko def, boo ci defee lu bon, yaag sëriñ bi yéen a yam. Yaa ngi dégg? Yaag ki ngay sinabal jàpp ne yaa ko gën, gënoo ko de. Yaa ko gën a yées sax, ndax yow yaa ko woon àdduna bi ba àdduna bi yëpp gis ko, gëm ko, ndax sa jëmm yow, ndax li nga liggéey ci réew ba nit ñi gëm la. Yaa ngi dégg? Nit ki woo ko lekk, jox ko xaalis, mu jël ci xaalis boobu sédd la ci ba pare, yow nga naan gëmoo sëriñ bi, sànni ay garam. Yow yaa gën a yées sëriñ bi di am déet.
Imam, en tout cas oustaz bi wéy déggul moom.
Non, man yooyu yëpp sama yoon nekku ci, parce que xamal tax ma wax la mooy man kooku sax bi ma ko gisee mu wax damaa jàll. Xamal tax ma jàll. Nit dafa war a am ñoo nawloo, war a am ñoo déglu. Yaa ngi dégg? Mais boo xoolee kooku li mu wax noonu, site internet yi ko dugal fii Sénégal yëpp ay jullit lañ. Ci réew mi lañ nekk. Gon réew mi kay bëggante wuñ. Dégg naa benn waaye bu wax lu xoromu fan yi, mu ne sénégalais yi boo leen doon baxal ci cin jërut ngay tëj.
Lu muy def?
Nee na da ngay bàyyi ku bëgg a génn sa moroom lay xëcc. Waa jooju ko li mu wax noonu xamu ko sax.
Ah, boo dugalee ñëpp jërul tëj daal.
Jërul tëj cin li, ku bëgg a daw génn sa moroom lay xëcc. Ah.
Kon réew mi
Maanaam dëgg gu wér la wax, parce que soo xoolee mbir mi ñi koy partagé ñëpp fexe nit ñi jot ci. Ci réew mi lañ nekk, te ñooñu ñoon di partagé loolu ñëpp dañ daan jëflanteeg ñi ñu ko waxal.
Mais est-ce que du Mais sëñ bi
Kon ñoom waroon nañoo fexe ba nëbb wax jooju, jël ñi ñu waxal wax jooju, setal seen der. Parce que léegi kenn ku ci nekk ñàkku ci ñoo xam ne ni jëflante nañoo ak ñooñu jëflante bu rafet, wala xam nañ leen, même bu ñu jëflante wut ak ñoom jëflante bu rafet, ci réew mi lañ nekk. Te ki wax wax ji ñemewut a ñëw ci réew mi.
Xam nga wax nga fi léegi ni gars yi dañuy tëgg scénario, mais est-ce que fayuñ seen yooyu pour ñu publier ko nag?
Waaw, foofu laay waxee yow. Moo tax ma ne la nag réew mi dafa bëri ay naafiq ak ñu jubadi ak ñoo xam ne mënoo comprendre lii lan moo ko waral. Yaa ngi dégg? Te nit ñi ñu ci bëree bëri, xaaju nit ñi Sénégal, xaaju nit ñi bugguñu dëgg. Ah, bugguñu dëgg.
Pourtant pas góor jigéen bi, mais dégg naa benn journaliste rek, benn animateur sax laay wax, boo xam ne waxaat na ko.
Te sëriñ si am na ci sëriñ soo xam ne lu ñu leen waxal ñoo ko def. Dañuy topp xale yu jigéen yi fii, ku fi rafet wala ku fi siiw ñu fexe di la doxaan fu ne, ñu yóbbu la fa nappaj nappaj la ba nga bëgg dee, ñu génn takk suuf sax mën naa bañ am, waaye ndoxaan mën naa am. Léegi nag yooye nag nit ki bu ko yëgee ci yow ba pare wala xamut la xew, yaa ngi dégg, jekki-jekki rek génn la.
Mais doxaan nit nag, doxaan nit ak góor jigéen nga nag sore nañ de, parce que góor moom daa moom jigéen lañ ko baax xawee, mais góor ak góor mooy góor jigéen quoi, loolu lañ tuumaal.
Non, waxuma lool de. Dama ne man waxuma ci lu ñu tuumaal nit ak yooyu, sama yoon nekku ci. Li nga ma laaj ci laa la tontu, ma ne la yi may dégg nii muy am ay affaire u ñàkk fayda la. Nit ñi waruñ cee concentré wu sax di ci wax. Yaa ngi dégg? Parce que du wax ju tekki dara, du wax ju jëm fenn.
Réew mi nag chaque weer rek la ñuy coow ñoom.
Maanaam Sénégal chaque jour nga dégg benn débat si luñ coow ba jóge fa coow keneen, talatuñu sax seen bopp. Gis nga nit ñi nañu liggéeyi, te kenn ku ci nekk la nga war a nekk nga nekk ci, te bàyyi yii. Lii baaxul, day delloo am réew ginnaaw. Yaa ngi dégg? Day indi ay affaire ranking, day indi lu ñaaw, parce que suñu njaboot yi ñëw di ko gis ak suñu sët yeeg yëpp dañ ko fiy fekk di ko teg seen bët. Dem ba mu yàgg tey man sama vidéo boobu nga dugal sax def ci photo góor jigéen yooyu sax neexuma. Chaque jour maa ngi la koy bëgg a wax, fàtte ko, neexuma, parce que boo ko defee ki xamul woon góor jigéen sax bu ko gisee dina xam ne lii mooy góor jigéen wala lii mooy drapeau góor jigéen.
Mais bu dégloo discours bi dana xam li ngay wax lu mu doon.
Non. Waaw, mais dafa jëruñoo def dara, jëruñoo def. Melal ne ku maanaam gis nga am réew da ngay mel ne gis nga bu nit def lu bon da ngay mel ni ku ko yëgut.
Loolu nag ci xeex bi la bokk.
Mel ni ku ko faalewut.
Ci xeex bi la bokk de.
Ci xeex bi la bokk, mais am na ñoo xam ne lu ñu gis dañ ko kumpa.
Dañ ko bëggee tax nag discours bi convaincre la.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam boo leen bàyyee noonu ñu ne ci internet bi, bu ñu seetaanul yow nga wax lu baax, dañuy seetaan ni ñay wax lu bon nag léegi loolu tax nag.
Waaw, mais seeni yëfi bopp yi nga xam ne ñoom ku ko gis xam ne lii ñoom la, jërul fésal, jërul fésal.
Mais
gis nga nit bu fekkee da ngaa nekk ci dëgg doo ragal dara. Yaa ngi dégg? Doo ragal dara. Man amul ku Yàlla di bind ci réew mi fii wala ci àdduna ma ragal la wala ma bàyyi la xel wala ma soxla ci yow dara. Waaye nag dinaa nekk ci dëgg, ñi ma war a àndal dinaa ànd ak ñoom, ñi ma war a jëfal dinaa jëf ak moom. Mais lii ñu nekk muy métier sëriñ, kenn du yàpp ab sëriñ jaare ko ci man, parce que du ma ci wone ak ñàkk fayda, du ma ci def lu ma ci wërta def. Sëriñ si nañ yam ci bu fekkee li ñuy woote dëgg la ci ñoom laa wax, nañu yam ci li ñu war a yam, yam ci wàllum ñaan. Ku leen war a ñaanloo ñaanal, ñaanloo leen. Ku leen wërta ñaanloo gëmu leen. Gis nga nit bu la nawloowut bu ko nawloo. Man ku ma nawloowut nawloo ma la, ku ma ñaanloowut amoo soxla ci li may def, awma soxla ci li ngay def. Du dëgg. Waaye ñun ñoo bokk liggéey bi, nañ ko respecté te nekk ci dëgg te génn ci ñii.
Yaa ngi dégg? Feek ñu ngi jaxasoo ak ñii di nekk ci ñoom di def ak ñoom, yaakaar ne ñoo la mën a jariñ, yow yaa ngi nax sa bopp. Te foo génn naan damaa yori jinne wala damaa yore xam-xam wala damay wird, damay wird turu Yàlla. Turu Yàlla romb na yaakaar ci nit dara. Jinne romb na yaakaar ci nit dara. Yor ay rawaan yu baax romb na yaakaar ci nit dara. Man su ma yendu woon ci sama néeg bi tëj ko ba mu dëgër, yoruma lu ma dépassoo, balaa jant bee soo dina am lu ma fekk fii jox ma dépasse. Barke maam Seera Fall. Kon nit ki bul yaakaar ci nit ne moo la war a. Man ñaata nit bi may doog di commencé fii ñaan, man fii 10 at maa ngi fi dëkk. Fi nit ku ne fekk na ma fi. Mais soo ñëwee doo am fitu sax wax la la fi indi woon, te xam naa ne ay dóor moo la fi indi wala di ma jéem a propagande ak affaire yooyu noonu. Ñaata nit ñoo ma fi woo naan ma sëñ bi kaay ma siiwal la, kaay ma may la bës. Du ma la jànni, mais damay maslaa ak yow ba nga dem. Man sa téléphone boo ko yëkkati woon nii di ma sinap, balaa ngaa pare téléphone bi fay. Bu ñu daje woon te ku weddi li may wax nii isee ko, bëri na ay sinapeur yu ko def. Dajeeg man xam ma, ma xam leen, ñu nekk samay xarit. Bu ñu defee nii ba sinap, téléphone ba day yàqu. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Te li may wax ni am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dinañ ko xam. Am na koo xam ne sinapeur la bu siiw. Mas nañoo daje Touba, fu ñu mas a dajee Touba ñeenti yoon daje nañ ko, saa yu yëkkatee ba bëgg a sinap téléphone bi fay. Ba fi may wax ak yow nii.
Sinap mujj laa sinap daal.
Parce que loolu neexuma te xam naa du ma sinap. Yaa ngi dégg? Nit da ngay nekk ci dëgg. Man bugguma ku ma gis nga ñii di wër kër sëriñ si. Temps yi xewal nañ benn sëriñ naan kii moom moo fi man, kii moo fi, ñëpp mënuñu fi. Yow mënoo nit ñëpp nga wër ne ñoo fi man, ñëpp mënuñu fee man.
Sa kane yaa fi ne.
Waaw, yaa fi ne. Te yow mi wax yaa fi ne, yow li ngay waxal sëriñ bi bu fekkee dëgg la ci moom, yow boo paree ci moom te comme xaalis la fa yóbbu, yow da ngaa war a pare ci sa àdduna, jël la ngay jël dem toogi. Waaye boo nekkee, waaw, da ngaa war a tàkk. Waaye yow boo nekkee ci kenn ba lekk la mu yor ba mu jeex, wala nga dem ba ngeen yéen a xam lu ngeen jote ba bàyyante, nga dem ci keneen. Yaa ngi dégg? Koo dem ne ko yow jël naa ci yow engagement, yaa lii, yaa lii.
Ak maye bakkan.
Loolu ak saytaane la.
Maye bakkan.
Non, man yooyu sax dafa xew, waaye dama lay xamal ne la nit ñi nañu am ful la daal. Sëriñ nekkul woon ne nit moo lay indil ay nit pour nga am client. Man wóor na Sëriñ Touba Mbàkke, ñaanuma Yàlla sax xëy sax di ñaan Yàlla sama liggéey dox, ndax yow koo xam ne problème ngay xaar, da ngaa toog di xaar problème.
Waaw, problème bu am.
Waaw. Kooku waroo ñaan sa liggéey dox.
Waaw, kii man.
Am déet?
Waaw.
Ku am problème ngay xaar di, parce que nit bu boppam mettee, ñaanaloon ko Yàlla boppam metti bañ a metti moo gën. Nit bu amee problème ak jabaram, ñaanoon Yàlla problème ak jabaram bañ a am. Kon kay ñaanal ñëpp ñu nekk ci jàmm moo gën yow ngay wut chaque jour ñu la doxalal sa liggéey pour nit ñi ñëw ci yow di la ñaanloo. Man juróomi nit suñ ma santee liggéey rek damay commencé, damay doyal, damay doyal. Dootuma, damay baare, dootuma liggéey. Fekk ñooñu parewuñu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall. La ma waxoon sama benn xaritu médecin, mu ne médecin laa man ko Yàlla Yàlla musal ci seen liggéey, mu mere ma, man ko jëlut mere de, ndax wax dëgg fa Yàlla mu ñëwee ci yow rek.
Non, warul dox.
Jafe-jafe am na. Yàlla na Yàlla leeral lépp, Yàlla na Yàlla sàmm Sénégal. En tout cas ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mboolem internet yi ñu doon topp ci Ndofène TV. Way leen di gën a abonné incha Allah, di bës cloche de notification bi. Bu leen fàttee abonné. Waaye képp ku ci soxla sëñ Modou Faye Baye Fall, mën nga woote ci numéro yi affiché wu ci barre d'écran bi, wala nga ñëw jàmm gën tableau Xaadim, wala nga dem Touba incha Allahu taala. Boo ko defee di ngeen jëflante. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen yitteel rek mooy sunu yitte ñun itam saa su nekk. Moo tax duñu toog fu ñu dugg rek ngir am fa lu baax, dañuy ñëw tegle leen ko ci table bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.